Hada lii maa mooy la nga xam ne sama xat tabe na bii ci moom alxarixatu xel ma wal xaalu ak mbir ma. Téere bi day jeex nag mu daldi dellu ci doyloo Yàlla, xam ne Yàlla rek moo yore mbir yi, di ko sant itam. Mu ne lii nag mooy li nga xam ne moom laa mën a andi ci kem ni sama xel toll ak li ma jot gi may. Falaw an ni doonte naka man atalaqtu boyal naa xinaa nii sama gog, gog mooy laab rek ci misaal. Wa ataytu te ma dikkee bi maa ci la nga xam ne waa awatu na ko janaan yi sama xol. Li ëpp ci mool li ñuy bind wama ak la nga xam ne o sirihoo danaa ko tànne min aqraani ci samay maas. Su fekkee dafa jublu asara bi max naa ixtaara wa faddala, loola kon baax na, waaye bu jubloo li ma nettalee ci samay maas moom kon day nekk wama ak la nga xam ne a turuhoo a turu muy atara ya turu. Min maa ca la nga xam ne sax wér na, wama ak la nga xam ne lam ya sixa wérut. La ataytu kon ma dikkee bi ajabil xujaabi ci gën jaa yéemuy kiimtaan, laakin waaye mina sawaabi ci ak jub, wa min xayri sawaabi ak ci ludul ak jub. Faxtartu ma tànn mastataatu la ma man an aatiya ma dikkee bi maa ci la nga xam ne fii nekk na ci moom ak sawaabu yool ba muy tuyaaba idi ngir laa sawaaba déet ab yool fii xayri sawaabi ci ludul jub ga. Nee na suma yolamalan saa laab, mooy su ma bàyyi woon saa bopp rek, li ma xamal saa bopp lépp ma andi ko, li ma déggee ci ñeneen ñi itam lépp ma andi ko, kon nee na kon danaa andi lu yéeme yéeme, lu baree baree bari ba yéeme, waaye nag xëy na kon da cay am lu jub ak lu jubut, te kat lu jub rek mooy am tuyaaba. Moo tax nag ma tànn andi la nga xam ne wóorlu naa ne lu jub la, ndax loolu rek mooy am tuyaaba. Fa nisbatuma askanu la nga xam ne ataytu dikke naa ko li maa jëm ci li nga xam ne ab xaytu desal naa ko, ka nisbati waahid mi ngi mel ne askan benn ila alfin jëm ci junni. Wa nisbatuma askan la nga xam ne xalimtu xam naa ko ilaa maa jëm ci la nga xam ne lam alam xaw ma ko, ka nisbati rashfati mi ngi mel ne askan ak ñeer ilaa baxarin jëm ci géej. Nee na kuy seet li nga xam ne moom laa andi di ko tollooleeg la nga xam ne moom laa bàyyi bañ ko andi, kon day mel ne ngay seet benn ni mu toll ci junni. Ah, li mu andi mooy néew ba toll ne benn, la mu andi wut mooy bari ba toll ne junni. Ba tey nee na boo doon seet li ma xam nga di ko tëkkaleeg laa xamut, day mel ne genn moocu mbaa benn góox nga di ko tëkkaleeg géejug lëm. Kon li ma xam moo tolloog genn moocu mbaa benn góox, la ma xamut moo tolloonteeg géej. Wallaaha Yàlla taxalaa kawe na, asalu lay ñaan, daa max naa wa asalu allaha taala an yu jilla mu dijjal, xanaa mu màggal xulli sama lu néew li, wayan surahoo tem koy tasaare, wa yataqabbalahoo tem koy nangu, wayan surahoo tem koy dimbale. Innahu naka Yàlla al mutafaddilu mooy aji gëne ja, alkarimu ji aji tedd, dul fadli mooy boroom ngëneel la it, al azim lay aji màgg. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alkarim wa ala alihi wa sahbihi dawi tanzimi ña di waroom ak màggal. Buddi a tàmbalee foon na ko wa tàmmate mu mate fil mubaarakati ci albuqatul mubaaraka. Allahu Yàlla yataqabbalu Yàlla na doole nangu, wa yansuru te muy dimbalee, wa yarfaxu te muy yëkkati, wa yansuru te muy tasaare. Amin ya rabbal alamin. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jégal lii ñeel ma, wali waalidayya ak ñeel sama yaari waajur, warhamhuma te nga yërëm leen, kama rabbayaani nañ ma yare saxiran may gone. Nee na ci jeexal bi maa ngi ñaan Yàlla li ma andi lu tuuti la, waaye moom mu réyal ko, ndax lu mu réyal rek mu rëy. Maa ngi ko ñaan mu tasaare ko gannaaw ba mu ko nangoo. Maa ngi ko tàmbalee woon nag foofee ci njaareem ca albuqatul mubaaraka, moom téere baa koy tàmbali foofu laa ko tàmbalee, fa laa ko àggalee itam. Yal na ko Yàlla doolee nangu, doole koo yëkkati, doole koo tasaare. Sunu boroom Yàlla nag ma jéggal, jéggal saa yaari waajur te yërëm leen nañ ma yërëme woon bañ ma yar te fekk may gone. Téere bi foofu la yam. Sëriñ bi ko taalif Yàlla na ko ci Yàlla fay gën ji pay bu kawe njortam. Nu seetlu nag ne ba muy wax génn àdduna ak sëriñ bi jotu faa baamuwaat dat ba.
Xëy na daa doyloo njëlbeenu téere ba lam fa waxan, ndax foofu waxoon na fa datub juddu ba ak datub génn àdduna ba. Waaye kon nu fàttalee ko fii, sëriñ bi mi ngi wuy ji boroomam ci 20 fan ci weeru Tamxarit ci atum wam sach, muy 1346 bu dee ci gàddaay gi, tolloog 19 fan ci weeru suye ci atum 1927 ci boo toppee atum tubaab yi. Bis ba itam nee nañu bisub dibéer la. Danoo dige woon nag ne ci mujjug téere bi daanu indi xaaloo safihun li sarf yi xan xumoo basari joojee taalifkat bi waxan ne da koo teewluwut ba mën koo indi foofa, mu indi ko fii kon ngir ku ko yittewoo. Moom nag sëñ Basiiru indi na ko, junj ko moom itam indiwut lépp lépp ca Minanul Baaxil Xadim, waaye junj na ko fa. Sabab sam wax ne nag moo tax sëñ bi wax xaaloo safihun bokkut ak sabab si nga xam ne moom la sëriñ bi wax fii ni moo tax sëñ bi wax xaaloo safihun. Mi ngi nii nag. Xaaloo wax nañu ne safihun moom day aji desee di la li sarf yi ngir sama walbati basar yi sama gis xan xumoo walis ñoom, wa raxabati ak sama sib. Raxiba bu ci xan toppee ak sib lay firi, bu ci fii toppee mu firi xemem. Xan dawil xisiyaani walis waroom mooy ga fil bashari ci mbindeef yi. Nee nañu dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may ñàkk gi ma ñàkk geesu lu may Yàlla ak bañ gi may bañ képp kuy mooy Yàlla. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li tafwidi ngir sama féetale amri sama mbir ilaa maliki jëm ci sama boroom wala jëm ci sama buur anil kaw ni walis mbindeef yépp fii safwin ci sell wa fii kadarin ak ci ak nax. Mu ne nee nañu dama desee di dama dof te dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ñu ma gis sama mbir yépp ma jëmale ko ci Yàlla, nangoo maa geesu menn mbindeef, moo xam daa neex moo xam daa naqari, Yàlla dong laay jëmale samay mbir. Loolu kat a tax ñu wax ne dama desee di dama dof. Xaalu wax nañu ne safihun aji desee di la li xob bii ngir sama sopp xaalix yi Yàlla mi aji bind sama maliki tey sama buur, walam akunte nekkuma ashtaki di jàmbat darar yi sama lor lil baraaya jëm ci mbindeef yi. Mu ne nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may bëgg gi ma bëgg Yàlla ba mënumaa bëgg leneen. Bu ma dee jàmbat it moom dong lay jàmbat, lu ma bëgg ci moom laa koy bëgg, lu may daw moom laay ñaan mu fegal ma ko, sopp ko ba xajowuma sopp leneen. Loolu kat a tax ñu ne dama dof dama desee di. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li kaw nii ngir sama nekk lam axaf ragaluma ahadan kenn wa ma rajawtu te yaakaaruma si war rahmaan ndare aji yërëme ji dil qadari kay borom dogal ba. Nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ma gis ragaluma ku ma Yàlla yaakaaruma ku ma Yàlla. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li xaf wii ngir sama xeñtu nax ja mbal ja inaa yoonu sunu wéerukaay sunu làqutukaay li cheikh yi ñee sëriñ ba Sidiya siit te mooy Cheikh Sidiya faxlil xayri kay kuyal yiw fil xabari ci xibaar ba. Mool bi ñu yor moom dafa def li cheikh Sidiya faxlil xayri fil xabari, xëy na nag mu doonoon as cheikhi Sidiya, as cheikhi nga xam ne ngay jàngale am sagi ndax way wi daa wax ne nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ñu ma gis ma jàpp ci wirdu Cheikh Sidiya yi te may wirdu xaadir rek ci la fekkan ay cosaana ñu nekk ca moom la njëkk a jàpp. Waaw, nee na farlu gi ma farlu teel a fab wirdu woowu te Yàlla rek tax, loolu kat tax nañu defee ne dama desee di dama dof. Sëñ bi nag ci njëlbeenam wirdu xaadir woowu la njëkk na yore, gannaaw bi yor na wirdu saadili, gannaaw bi yor na wirdu tiijaan, waaye gannaaw bi nag ni nga ko jàngee ci biir téere bi daa mujj sunu borom yebal Jibril ba mu nekkee ci géej ga, Jibril fàtteloo ko lépp lépp lu mas a jële ci nit, Wëlbatiku joxaat ko lépp joxin gu yees gu jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga xam daa mujj yonante bi kese moo di ab sëriñam, amul beneen sëriñ. Alquran it moo di wirdu boppam. Njëkk mu koy jox nag wirdam wi nga xam ne moo ko jagoo muy almaquud, muy wirdu wi ñu ko jox ca Sarsaara, te mu digal képp ku bokk ci yoon wi rek nga di ko jëfandikoo suba ngoon ci nañ ko santaanee. Loolu nag moo tax ku jàpp ci sëñ bi moom sab silsila day gàtt lool, ndax bu ñu ne kuy sa sëriñ ñu ne sëriñ Tuuba, sëriñ Tuuba kuy sëriñam ñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Noonu donc kat lay gàtte. Bu dekkee ne nag moom ngay wàññi wéy rek di wàññi wéy rek di wàññi wéy rek, naa ci diw laa jële, diw jële ci diw, diw jële ci diw, diw jële ci diw, mu wéy rek ba keroog ngay àgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Faqultu ma ne leen xalloo bàyyi leen sabili sama yoon, watrukoo te ngeen bàyyi xaddali sama yedd. Maa lii déet mu may ñeel min watarin jenn aajo siwaa taaxati rahmaani ndare topp aji yërëme ji. Yéen ma ne leen bàyyi leen ma ak saa bopp rek, man jaaxalewu ma, ndax man yàlla rek laa am aajo, te sama aajo dana faju xam naa ne, ndax yàlla moom ku bëggul lu may moom, wutoo lu may moom, faaw mu geesu la àggale la ci boppam nga am lépp loo doon taamu. Maa lii déet mu may ñeel si wallaahi ndara yàlla, idma laxdu ba nga xamee ne bàmmeel ba xëy ba nii làq na ma, suturaal na ma. Wajaa an yi te dikkal ma almalakaani yaari malaaka ya ak dëxëra ci jamono min wasarin benn wéerukaay. Ne ma ne leen bàyyi leen maag saa borom rek, ndax xam naa ne bis bu ma saa borom moomee bañ dugal ma ci saa bàmmeel ba yaari malaaka yi ñëw di ma laaj, foofa moom rek laa fa yaakaar, moom rek moom mën a xettali. Kon nag fii ci àdduna it moom rek laa fi yaakaar, moom rek laa fi sukkandikoo. Maa lii déet di ma ñeel xadan ci ëllëg, xiina Israilu ci waxtu wax Israil yàq bidu nii dana ma ngëpp ruuxi sama ruu, déet mu may ñeel nasirun jenn aji dimbalee si waa mawlaaya ndare sama boroom fil xusuri ci jamono. Xam naa ne Israil mi nga xam ne moom la yàlla yebal muy jël ruu yi, bis bu ñëwee bay jël ci sama ruu, yàlla képp moo mën a dimbali, moo mën a xettali. Kon nag yàlla moomu moom laay teel a sukkandikoo léegi balaa booba. Maa lii déet di ma ñeel xadan ci ëllëg yow ma xashril xalqi ci bisu pang mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom rabbun ab buur latifun bi aji ñëwante siwaa mawlaaya ndare sama boroom dil bashari kay boroom mbindeef yi. Nee na itam bis bu yàlla dekkalee mbindeef yi bañ leen di jiital jëme leen ci fañ war a taxaw, su boobaa xam naa ne saa boroom dong moo mën a xettali. Kon nag moom laay teel a fàttaliku léegi léegi teel ko sukkandikoo balaa booba. Maa lii déet di ma ñeel isa durru ndeem lor ja adnaa nii songoongal na ma wa azmana nii te mu lompañal ma xawsun wenn xeetal rahimun kuy aji yërëme siwaa mawlaaya ndare sama boroom yaa zumari yéen samay kuréel yéen samay mbooloo. Daa wax ne xam naa ne bu ma yàlla tegee lor moom rek moo ko mën a teggi, keneen mënu koo teggi, kon nag moom laay sukkandikoo léegi jàppandu ci moom. Sooy fi yooyu nag boo nee isa durru ndeem lor ja adnaa nii songoongal na ma, bu dee ci naxwu dañ koy bañ. Ba tey boo nee isa adnaa nii ndeem songoongal na ma te jublu ci jee ngay séen ci sa bët door cee teg ak durru lor, day mel ne faaxil day jiitu fi xalam, moom it dañ koy bañ ci naxwu. Kon dañoo bëgg nga ne isa adnaa nii ndeem songoongal na ma, te fekk na adnaa nii ji nga wax danga koo nattale diggante isa ak ad durru, waaye loolu nag ñuy jàng naxwu rek lay yitteel, maxnaa mi moom du ci soppi dara. In safahoo ni ndeem desee dil nañu ma fii wirdin ci aw wird axastoo jàpp naa bi ci moom li cheikh yi ñeel sëriñ ba Sidiya te mooy Cheikh Sidiya cheikhil badwi mi sëriñub waa àll wal xadari ak waa taax. Fala akoonu man day duma nekk mukk ndeem soob na yàlla rashidan di aji matum xel mis la rushdihimoo kem seen matu xel googee. Fa saw fa yamtaasu xasat naa ràññi ko yow mën ci ab bis A'zamu siyari, gën jaa màggi ay jaar-jaar wala gën jaa màggi ay doxiin. Nee na bu fekkee wirdu xaadir yi nga xam ne ci laa teel a jàpp di ci sàkku ngërëmul Yàlla, mu wirdu woo xam ne wirdu Cheikh Sidiya la mu baax ma. Nee na bu fekkee loolu tax ñu ne dama desee di dama dof, ah kon day baax na, man day ñoom ña rafetum xel dofuñu, bëgguma mel ne ñoom. Maanaam baatub ar rashidu mooy safaanub as safiihu. As safiihu mooy ku desee di, ar rashidu mooy ku matum xel rafetle ko. Mu ne nag bu fekkee nii ma jàppee ci Yàlla ak yonante bi ak wirdu Cheikh Sidiya wi, dara mënumaa tax ma geesu leneen. Bu fekkee loolaa tax ñu ne man safiihu laa, maanaam saa xel daa desee di te damaa dof, ñoom ñi deful ne man nag ñoo matum xel, ñoo rafetum xel. Mu ne ah baax na, bis dana ñëw ñu xam ba xam maa yeewu am ñoo yeewu, wala man maa dof am ñoom ñoo dof, wala man maa desee di wala ñoom ñoo desee di. Alhamdu xeeti jant yépp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, Yàllaa ko yeyoo. Id kaanat ba nekkee safaaxatuna sunug desee di idaamatal wirdi di saxal wird wal adkaari ak ay sikkar wal fikkari ak ay xalaat. Mu ne ah bu fekkee ne day desee di giñ may waxal akuk ndof du dara lu may rek saxal gi ma saxal wird, saxal tudd Yàlla, saxal xalaat kook sopp ko. Ah bu fekkee loolu dong day mooy desee di geeg manqué geeg ndofe gi, kon day sant naa ci Yàlla lool ci googu desee di ak googu ndof ak googu matadi. Daal daaneele nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko baaxoo daaneele ay waxam yu baree bari.